Comme niñ koy defee, ah, ñoo ngi suñu émission Suñu Ndogu. Suñu Ndogu nag tey rek dañoo ñëw quartier Cité Rajo, fekk fi benn association boo xam association bi des jeunes filles de la Cité Rajo la, maanaam ay jigéen rek la am, ñu def ndogu maanaam tey fii si quartier Cité Rajo. Ñu ànd tey nag, maanaam comme niñ koy defee rek chaque jour, dañuy ñëw xool toogaay bi, séddale beeg yëpp nu muy demee. Ñu ànd ak seeg suñu caméraman bu ñaawul bi, Xalifa, ñu dem xool maanaam ci biir nu mu demee.
Yàlla na Yàlla fay ak yonent bi. Chaque année ngeen koy def, di ko def, di ko def, di ko def ba mujj nag, macha Allah, di ko yóbbu ca zawiya yi, macha Allah, ci jumaa yu mag yi. Maa ngi leen di ñaan, xale buy def social dañ koy encouragé, ndax bés bu ngeen màggee ba am ci milliards yeeg millions yi, du ngeen ko tëj ci compte yi muy yàqu. Te maara day taal yi, ku ci génn àdduna it, xaalis boobu buñ ko jëlee def ci naka sudul noonu, ay bàkkaar la. Kon yéen visé wu leen loolu, li ngeen visé mooy partage, l'union fait la force. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, ndax Daba Njaay Kunde mii, ku mu nekk sa yaay, social dina la ñor. Fula ak fayda, juddu bu rëy, ndey ak baay, waaye fula ak fayda borom ci personnalité, ci fula, ci fayda, ci gëm seen bopp, ci kenn du leen yëpp fii ci Tëngéej. Te da ngeen di siggi, ndax nag social na la seen yaay di def, seen papa ju baax ji tamit kazalika. Man de sama xol sedd na. Association des jeunes filles de Cité Rajo ak garçon yu xarañ yooyu, doomu ay taa ngi noonu toog, macha Allah. Xale yaa ngi noonu, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Social bi ngeen nekkee nii, yal na ngeen yokku ba yëg ko, ndax nag seen yaay ji yàqu ci dara nag, référence bi nag ci Tëngéej.
Ah, asalaamaaleykum. Xale yu am jom, parce que lii du lu ndaw. Ah, bërki waati démb lañ ko programme ne dañ koy def, macha Allah. Ñoo ngi nii nag, demuñu dikkuñu, sama kër gi la ñuy toog, buñ fi toogul kër gi ma janool. Ñoo ngi nii, xadee ngi nii, mooy sama caat. Ah, Faat Jeeye ngi, Aji Binta ngi, Adama mi ngi nii, Ndey Awa ngi nii, Faat Bintu, macha Allah, Xadi ak Mama Diya, ñoom ñëpp, Seynabu, Fatou Gueye, ñoom ñëpp daal, Adama, Awa, seen góor yaa ngi nii nag, macha Allah. Xoola xale yi, ay keek, ay beñe, lu nekk. Waaw, lu ne def nañ ko. Xale yi daal a ngi nii, macha Allah. Ñaanalal leen ma xale yi, lii ñuy def nii, ni nga ko ñaanee. Ah, ñuy dem ba di ko yóbbu ci jàkka yi, di ko yóbbu fépp. Ñi ngi ko doog a commencé nag ren. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Première édition, comme suñu conférence rek, première édition. Yal na ko Yàlla lawal ba mu law, macha Allah.
Ah, gis nga, ah, ñoo ngi nii ba léegi maanaam si association des jeunes filles de la Cité Rajo. Gis ngeen léegi témoignage maman Oumou Sow ak kii di maanaam mooy seen yaay. Ñuy dem maanaam nànk-nànk di leen laaj ñoom maanaam nan lañu kiiwee ba am initiative bii nii. Ñu commencé si kii, soxna si, tur bi naka la?
Man Elisabeth laa tudd.
Elisabeth, Elisabeth, maanaam nan ngeen def ba am initiative maanaam def ndogu social?
Ah, ndogu social bi moom, xale yi xam nga rek ñoo am initiative bi, ñëw wax ne dañ koy def daal, ñun tamit ñu jàppale leen si. Mais initiative bu baax la, bu rafet la daal. Di leen ñaanal nag, comme ren nii am nañ initiative bi ba def ko, bu déwénee yàlla na nekk ay ndogu ndogu ñuy togg, ay teg fi mbana yi di togg di yóbbu si daara yeeg yëpp, incha Allah. Waaw, incha Allah, waaw.
Voilà, kon ñu noonu lañ koy defee, ñu jàpp, ñu poursuivre ko, ñu ñëw maanaam fii nii, ñu ñëw fekk fi suñu artiste Tëngéej ji, Bella. Bella, ñu fekk ko fii tey muy nekk si kii bi. Bella, maanaam nan ngeen def ba maanaam association bi am ak sunu ndogu bi tey?
Waa Pape dama lay nuyu, di nuyu waa Rio Plus yëpp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen fi nekk ngir jàppale waa Tëngéej ak mépp jeune talent mi nekk si réew mi. Waaw, xam nga di am contentement bu rëy rëy rëy. Man nag dama ñëw jàppale samay jigéen, ñoom Fadjey, ñoom Ndeye Awa, xam nga, ñoom Khady Diouf. Ñu doon ñoo xamante ni ñu baax la, xam nga, xale yu respecté nit, ñu bëgg seen bopp, xam nga. Tey nag bu ñu ñëwee def ndogu, faaw ñu ñëw jàpp si, xam nga, ndax ndogu partage nu wax. Koor gi kooru ngëneel la, joxe ñam loo si joxe du day. Franchement moo tax tey ñu ne woon nan jàpp jox ndogu am di jàmm yi, sunu morom yeeg daara yeeg yëpp. Di kontaan si yéen Pabzo ak sama copain bi ak ñoom Lamine, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Jaajëf.
Jaajëf. Ok, ñu continuer, ah, ñu continuer, ñu ñëw si kii nii, maanaam soxna si, nan nga gisee maanaam nan ngeen def ba am initiative maanaam def ndogu social?
Waaw, je pense que ni lii initiative bu baax la, parce que boo nekkee jeune nekk ci koñ, tu vois, jàpp naa ne weeru koor moom li ñu naan génnee asaka. Jàpp naa ni tey li ñu def nii, Ñaan nañ Yàlla ay ati at at, chaque année muy gën a màgg, di gën a wéy, tey ñu siy gën a jàppale. Waaw, parce que lii moom c'est une très, man moom rafetlu naa ko trop. Man moom ci koñ bi laa dëkk, dañoo ñëw woo ma, boole ma ci affaire bi. Mënoon nañ ne non, duñ ma ci boole, mais ils n'ont pas fait. Boole nañ ma ci te ñëw naa. Li ma gis nii moom, macha Allah, gën na ma yokku tax tey ma gën a farlu ci seeni mbir. Lépp luñ ma munti wax, ma farlu ci, parce que lii nii te yombul. Nekk jeune, nekk ci koñ, am initiative, parce que am na ñoo xamante ne nekk nañ ci koñ bi ba tey ñu ngi ci leneen, tey lii mosuñu ko def. Mais ñun ñii di ay ndaw, nekk xale ndaw, juddu démb, ñu am xelu def lii. Je pense que tey jii dañuy ñaan Yàlla rek mu gën a yokku, di ñaan suñu waajur yi ñaan ñu te gën ñoo teg loxo, gën ñoo yokk doole xalaat, incha Allah, ca kaw ca kanam. Man jàpp naa ne lu baax moom boo koy def, avancement rek nga ciy gis. Waaw, merci.
Ah, comme gis nga, moo ngi nii, ah, association ay jeunes filles kese la, y a pas de garçon, maanaam ay jeunes filles kese ñoo ñëw nii tey dañuy def ndogu social. Noonu nag lañ koy defee, ñu dugg maanaam si alentour gars yi, wax ak gars yi par nànk-nànk, ànd ak suñu caméraman Khalifa. Léegi ñoo ngi nii Cité Rajo, maanaam si association maanaam jeune fille yi nga xam ñooy organiser ndogu. Tey nag ñu gis seen benn grand, xam naa daa ñëw pour jàppale leen pour defar meew bi. Grand, tour bi naka la?
Dame Ndiaye la.
Dame Ndiaye. Dame, maanaam noo gisee initiative xale yi jigéen ñi la xam ne ñoom tey dañoo ñëw pour def ndogu social?
Waaw, non, lu rafet la, parce que man moom tout ce qui est social moom, vraiment man dama si jàpp quoi. Booy samay petite sœur lañ. Man gaale bi nekk en face fii laa dëkk. Gaale bi nekk en face fii laa dëkk et que y a du social. Man tant que y a du social maa ngi si. Man gaale bi dëkk naa fi 3 ans. Moo tax man lu si mën di am dama si bokk. Ay xale yu ndaw lañ tamit, ah, duñu ay mag. Bu ñu amee initiative yi nga jàppale leen rek nga mën quoi, voilà.
Kon ah, noonu la gis nga, moom lu rafet la wax, maanaam ay xale la, ñoom ñoo ko organiser tey, te rarement ngay gis maanaam groupe jeune fille yoo xam ne maanaam dañuy organiser yenn yu mel. Kon noonu lañ koy defee, ah, ñu continuer ak ñeneen incha Allah. Léegi ah, ñoo ngi Cité Rajo si association maanaam des jeunes, si association des jeunes filles du Cité Rajo. Ñu tasante fi nag tey artiste rappeur King Carter mu ñëw soutenir xale yi jigéen ñi. King, noo gisee initiative xale yi jigéen ñi?
Waaw, c'est une bonne initiative bu ñu saluer, boo xamante ni képp kuy, waxuma la sax jullit, ah, mais képp koo xamante ni am nga humanisme bu ne si yow rek, nit nga rek, da ngay ñëw pour jàpp si lu mel nii, surtout que mu tombé ak weeru koor, tu vois, mu nekk weeru promotion. Comme jullit, suñu temps permettre na ko, dañuy ñëw, xam nga, jàpp si loolu la quoi.
Mais dañoo seetlu ni maanaam dañoo seetlu ni xale bu jigéen pour ñu def yenn yi day raar, góor yi rek lañ ko daan gis. Tey nag ñu gisee ko si xale yu jigéen. Yow noo gisee loolu?
Waaw, rafetlu ko, parce que ku ci nekk xam nga loo waaw, maanaam lu la yaree la rek, tu vois. Xam nga, soo leen xoolee xam ni seen parents mën nañu fier ci ñoom, parce que valeur yi leen inculqué mi ngi si ñoom, tu vois. Après tout, nekk jeune du tee nga xam ne am nga fi nga bokk et que ay jullit leen, tu vois, et que valeur yooyu mu ngi si ñoom. Moo tax ñuy def affaire bu mel nii. Ñu am ay wayjur yu baax, ñu ñëw fii, ñoom xale yi seen yaay depuis démb ba tey ñu ngi fii nii, xam nga, wanuñ benn signe de fatigue que dañoo war a liggéey et tout ça, yaatal ñu. Donc ce qui veut dire seen wayjur lañ ko jëlee, ñu inculqué leen ko, moo tax lii lañ mën a xam quoi, tu vois, c'est ça, loolu la.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal. Ah, ñëpp a kontaan si initiative xale yi jigéen ñi. Lu rafet la, lu rafet la, loo xam ñëpp a ngi koy rafetu. Nii lañ koy defee, ñu ànd ak ñoom si séddale ndog bi te ñëwaat incha Allah.
Ok, ah, gis nga ba léegi nii ñoom ñoo ngi nii doon def maanaam seen séddale. Fii nii lañ ko doon defee si rond-point HLM bi, côté HLM bi nii, côté maanaam boutique Chifo. Soo gisee boutique Chifo beeg yooyu yëpp, fii lañ ko doon defee. Dañuy jël seen réaction benn benn, ñu xool maanaam nan la ñu gisee séddale bi.
Maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di kontaan si waa Rio Plus yéen ñëpp. Xam nga tey nag dañoo ñëwoon def ndogu partage, ànd seeg suñuy jigéen, ñoom Aji Binta, Fadié, Khady Diouf, ñu doon xale yu jigéen yoo xamante ne baax nanu, yaru nanu, macha Allah. Moo tax tey ñu ànd seeg ñoom. Aji, looy wax?
Kenn du yéen, suñu góor yu baax yi, taxawu ngeen ñu, defal ngeen ñu lépp. Démb da ngeen bàyyi seen yitte yëpp, ñëw assister ba xaaju guddi, ngeen soog a dellu seen i kër. Tey ngeen xëyaat ñëw, kon amuñu seen fay, kontaan nañ. Waaw kay.
Ok, nii la, nii la. Ñoo ngi nii ba léegi fii nii si côté fii nii di si séddale bi. Dañuy laajtaatu gars yi nan lañ gisee, noo gisee séddale bi?
Ah, macha Allah, rafet na trop, mais ñëpp jot nañ si aussi. Mooy loolu daal, instant bi moom fàlla, parce que nit ñi kontaan nañ, ñaan ñi ñu ngi dal et tout, affaire yooyu noonu. Acte bu rafet la daal, en plus ay jeunes et tout yooyu noonu.
Merci, merci. Ah, ba léegi ñoo ngi nii ànd ak suñu caméraman bu ñaawul bi, Khalifa, di laaj gars yi ñoom seen séddale bi nan la demee woon. Ñu leen laaj par benn benn. Nan seen séddale bi nan la demee?
Waa, ñu ngi séddale ba tey, ñu ngi ci yoonu séddale bi. Ku ñu e ba li ngay def, waa, ñu ngi jox ñi ñu romb te bëgg nañ ñëpp mat. Looloo nekkoon suñu initiative pour séddale ñi nga xamante ni heure ndogu ci yoon bi la leen fekk.
Ah ok, ñoo ngi nii kon, ñoo ngi leen jaajëfal. Xam naa dañuy delluwaat ci kër gi jëlaat réaction bi ba si kanam, ànd ak suñu caméraman bu ñaawul bi, Khalifa. Mais Khalifa, lu mu sañ sa tey nii, gars yi foog ñu wax ko. Ah, gis nañu nekk si derrière écran bi, ñooñu ñooy def lépp. Ñun wax rek la ñuy am, suñu yanjee nii ñoom ñoo tax Prague zëb yow. Si Cité Rajo ak association xale yi jigéen ñi séddale nañ ba pare, ñu leen di laaj nan lañ duddee séddale weeg yooyu noonu.
Ah, séddale moom macha Allah rafet na, ndaxte geste bu baax la, geste boo xamante ne macha Allah, genre ñi nga xamante ne heure ndogu da leen fekk ci yoon bi yooyu noonu, mën na leen dimbali waale ci yoon bi en le temps que ñuy egg seen kër. En plus geste bu rafet la daal, maa ngi koy rafetlu bu baax, macha Allah, te kontaan nañ trop, te Yàlla nañ ko feet ay ati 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 at ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, ñoo ngi nii suñu émission suñu ndogu lañ nekkoon, ñoo ngi waayal nag ndar képp émission bi, parce que ñoo ngi fii ci Tëngéej Cité Rajo, fekkoon fi association des jeunes filles ma HLM Cité Rajo. Dañ koy tëj nag, mais balaa ñu tëj dañuy jox kii di seen góor Bella mu def mot de la fin bi, ñu doog a tëj.
Waaw, mais Pape Zo, di kontaan si yéen, di kontaan si waa Rio Plus yëpp. Xam nga di wax Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bëree bari bari bari, incha Allah. Di ñaanal suñu jigéen ñi tamit nga xam ne ñoom ñoo ko organisé tey, di leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk xéewal, sutura, ndaxte li yombul franchement. Xam nga ñoom néew nañ lool, mais jël nañ lépp lu nu boole. Xam nga guddeeg bëccëg toogu nu taxaw, barke Seydina Mohamed, ngir waajal lii. Dañuy sant Yàlla kon, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di wax nag yéen moom mention spéciale, ndax yéen amul seen fay. Boobu ba tey maa ngi leen di woo, mais tànkam tànkam lu woo leen ma benn yoon franchement. Di la gërëm, di gërëm directeur bi ak waa télé bi yëpp, macha Allah, fàttewu ma kenn, incha Allah.
Ok, merci. Ah, li moo nekkoon suñu émission suñu ndogu ak seen présentateur Pape Zo in the building. Kii nekk si caméra bi mooy Khalifa ak Lamine, monteur bi, cadrage bi yëpp Lamine ak Khalifa la. Di gërëm Bayo, di gërëm waa télé bi. Li lañ leen di loon tey, xam naa ba ëllëg incha Allah.